Oto bu am 5 ans dafa cher, Mohamed. Amérique, oto bu am 5 ans dafa cher. Boo ko waroon jënd tey, peut-être mën nga koo jëndee ba ay 8 millions, 9 millions, 10 millions ba 12 millions. Te pourtant oto bu am 8 ans wala oto bu am 10 ans, mën nga ko jëndee ay 3, 4 millions, te day doon oto bu baax, oto bu dëgër. Et je pense que yooyu war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mais pour man, Mohamed, mënuloo dénk nit dara, nga bëgg a tëb priorité yi yépp, nga bëgg mu yegg ci lépp en même temps. Gouvernement bi amuguñu boobu doole te amuñu boobu xaalis. Te gëm naa ne, man gëm naa ko, jàllale nañu information oto yi lu bare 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 bare, te gëm naa ne dinañ ci jël dogal, incha Allahu Rabbi, balaa muy yàgg.
Nga baal ma rek, xam naa temps bi ma la jël bëri na. Cheikh Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne dafa wax na lu bari ci liñ gis mooy Cheikh Omar Diagne, bañ ko dàqee ba mu dem ba mu génn ba pare, lu rafet la wax. Mais gis nañ ne chaque fois bu génnee rek am na lu muy jàpp, mel ni kuy xasan, kuy dagg waa ji, kuy dagg kenn ci gouvernement yi. Muy benn ci liñ gis. Ñaar, keroog li mujj wax, wax na ko ki nga xam ne nii muy président bi Assemblée nationale. Ma bëgg ñaari question mooy Cheikh Omar Diagne ci ay déclaration, loo ci xalaat?
Dama xalaat ne politicien la. Xam nga, man Mohamed, sama wax neexul te bii gars yi dinañ ko daggaat suba ñu yóbbu ko. Cheikh Omar Diagne, c'est comme Abdou Karim Gueye. Xam naa ñu bari dañuy bëgg a jël benn Ousmane Tounkara. Yenn saa yi man sax ñu sànni wàlle ma ci maal boobu, dañuy ne c'est le groupe des frustrés, parce que Sénégalais moo bizarre. Sénégalais mën nga ko tabaxal 10 étage, bu subaa boo waxee loo xam ne neexu ko rek, mu ne dafa mer. Te man mënumaa comprendre ki la jox lépp, ubbi la lépp, fexe yéegal la fenn, nga jékki-jékki nga ne kooku ma mere te xaw ma raison. Man nekkuma ci seen débat yooyu, débat bas étage yooyu nekkuma ci. Gouvernement bi, man bu ma amee lu ma leen laaj wala lu ma soxla ci ñoom, dama leen koy laaj directement. Suñ ko defee baax na, suñ ko deful, li ma ci war a kaas ma kaas ko ba pare ci. Léegi Cheikh Omar Diagne, man gëm naa ne c'est un politicien. Bugguma sax di utiliser mot boobu, mais politicien tappalekat lañu lu baree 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 bare. Cheikh Omar Diagne, il a son mouvement. Cheikh Omar Diagne musul gëm Ousmane Sonko.
Kon yow da nga jàpp ne Cheikh Omar Diagne tappalekat la?
Cheikh Omar Diagne musul gëm Ousmane Sonko. Man xam naa loolu. Man yàgg naa ak Cheikh Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko. Cheikh Omar Diagne musu koo gëm. Donte nag Jomaay sax gëmu ko, mais dañoo ànd kaso, nekk ay xarit yu yàgg ci biir kaso bi. Xam naa Jomaay yaakaaroon ne kii mën naa koo jël, ma teg ko sama wet, ñu liggéey. Mais Cheikh Omar Diagne gëmul projet Pastef, donc mënul ànd ak Pastef. C'est ça le problème, gëmul projet bi. Donc il est dans son rôle de politicien. Du nit ku bon nag, ma leeral loolu. Dafay utiliser ay technique politique am, comme ni Ousmane Sonko utiliser woon ay technique politique am pour dóor Macky Sall. Cheikh Omar Diagne gis na opportunité ne peut-être 2029 mën naa nekk président. Loolu la rek, day politique. Cheikh Omar Diagne masul gëm président Ousmane Sonko, masul gëm le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom duggoon na foofu, Yàlla def nag. Xam nga li ñuy ne, ndeysaan, nit ku dëggu la nag, parce que li tamay ne nit ku dëggu, parce que moom bu la bañee day feeñ ci moom, moom bu la bëggul day feeñ ci moom. Donc tellement que dafa détesté woon Ousmane Sonko, affaire bi feeñ. Bu Ousmane Sonko génnee gauche, moom mu génn droite, ñu dàq ko. Léegi nag mi ngi politique, day politique, c'est tout. C'est pas une mauvaise personne. Li muy def, il faut nga jàng science politique pour mun ko xam. Boo jàngee science politique, xam nga nulaar yu mel ni man par exemple, ñun ay autodidacte lañu, dañuy jàng. Xam nga, autodidacte mooy nit koo xam ne day jël mbir di ko jàngal boppam. Donc on étudie la science politique, dañuy étudier loi, maanaam droit ak leneen ak leneen. Damay jël nag livre tey par exemple, livre boo xam ne avocat yi moom la ñuy passé pour nekk avocat, ma jàng. Livre boo xam ne politiciens yi moom la ñuy def politique, nga jàng science politique. Donc Cheikh Omar Diagne, il est dans la politique, dafay politique, dafay wax li nga xam ne moom mooy neex ci noppu Sénégalais yi pour Sénégalais yi bàyyi ko xel, mu am mbooloo ëllëg ak si biir mu dem politique bu gañe. Loolu rek la, c'est tout.
Président Assemblée nationale nee na il assume ci oto yi nga xam ne moom lay jënd. Te yéen bu fekkee ne da ngeen a wax ne leen da ngeen a bëgg a yaxanal, Nan ngeen mën a jëndee oto yu toll noonu ci xaalis bu toll noonu, ngeen bëgg ko jox député yi?
Président Assemblée nationale bi mu génnee wax déjà 900 000 yi nga xam ne moom la député yi di am chaque mois, chaque mois 900 000 francs CFA pour kii de transport, indemnisation de transport. Donc 900 000 francs CFA, boo ko calculer pendant 5 ans, loo xam ne da nga ko war a jox, dama la koy calculer rek, nga baal ma, dégg nga? 900 000, ah, fois 12, mi ngi lay jox 10 800 000 par année. 10 800 000 par année, boo ko multiplier par cinq, mu jox 54 millions. Donc El Malick bu jëndalul benn oto, bu jëndul benn oto, ah, ñu jox député yi seen indemnisation, day nekk 54 millions pour 5 at. Bu dee loolu mooy li chiffre yi normal, parce que man li ma la wax la, bu ma déggee information damay dem, te dama dem Assemblée nationale laaj ñi nga xam ne ñoom laa war a laaj ba am information bi. Léegi oto 50 millions, defe naa xaw naa cher, donte gëm naa ne El Malick war naa mën a jëndal député yi oto, mais 54 millions, c'est excessif. Ndax waxuma lii pour profiter, waaye xam naa ne sama xarit yu bari tey ñu ngi ci réseau bi di jaaykatu oto. Boo leen joxoon 30 millions, ñu jox la oto bu bees tàkk bu
Waaw, loolu dama la fay dagg. Waaw, loolu moom dëgg la moom. Man buñ ma ko joxoon, ma defal la oto bu bees tax moom, wax dëgg Yàlla.
Voilà, 30 millions tey boo ko joxoon ay patriote laa wax, ay nit yu bëgg Sénégal.
Ay Land Cruiser yu baax.
Boo leen joxee 30 millions, ñu jox la oto bu mucc ayib.
Waaw, loolu dëgg la de.
Sans compter carburant nag. Déggu leen ma bu baax. Mais marché oto yi, man dama leen ci mere, duma la weddi, dama lay wax léegi. Xam nga, wax naa la El Malick li mu def dafa bëgg a économiser l'Assemblée nationale xaalis, parce que 54 millions lañ leen war a jox ci 5 ans. Donc moom mu yaakaar ne bu ko jëlee def 50 millions, donc dinañu économiser 4 millions par député. 4 millions fois 165, lu bari la, c'est presque un milliard. Mais li ma bëgg a wax mooy El Malick mën naa économiser 20 milliards au lieu de un milliard. Donc nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Te muy sama xarit El Malick. El Malick du sama xarit, sama frère la. El Malick, je l'aime beaucoup. Du sama xarit, sama frère. Mais loolu moom vraiment man comprendre woon naa fi muy expliquer fi ñuy expliquer 900 000 par député par mois, mais d'accorduma ci oto 50 millions par voiture, parce que loolu dafa jàggi dayoo. Xam nga luy 50 millions? Oto yi Ousmane Sonko ak Diomaye di dawal nii presque yooyu la. Loolu, ah, député mën naa dawal oto bi président dawal. Oto bi président di dawal nii 50 millions lay jar. Oto bi président Ousmane Sonko di dawal, Land Cruiser bi, 50 millions lay jar. Sénégal dañ lay ne 80 millions. Xam nga lu tax ñu lay ne 80 millions? Parce que dédouanement. Mais député du fay dédouanement. Sama xalaat, oto député yi du ñu fay dédouanement, parce que doo jël xaalis bi di ko jox douane ba pare di ko delluwaat état bi. Loolu yanuwul maanaam. Donc boo déggee oto ñuy ne 80 millions lay jar Land Cruiser, c'est parce que day fay dédouanement. Mais Land Cruiser, man Amérique laa nekk, ça vaut exactement 80 000 dollars. Bu baree ba bari, full option, 100 000 dollars. 100 000 dollars mooy 60 millions bu baree ba bari. Donc loolu Land Cruiser la. Donc 50 millions, c'est excessif, parce que Toyota Highlander mooy bi nga xam ne moom moo topp ci Land Cruiser, muy Toyota Highlander, muy defe naa Afrique Prado lañ ko tuddee. Toyota Highlander boo ko bëggee jënd bi gën a cher, full option, 54 000 dollars lay jar. Full option mooy 30 millions environ. Donc Toyota RAV4 bu baax a baax a baax a baax a baax mooy yi nga xam ne hybrid la ak yeneen ak yeneen. Tey gis naa sax benn patriote bu baax di ko publier ci page am. Xam naa moom it daf leen ne boo leen ma joxoon marché yi mu doon doomu dëkk bi, xaw ma quelque chose comme ça, mu dugal ko ci page am. 29 millions lañ ko doon jaayee, 29 millions bu 2024 arrivé Sénégal. Donc dama ne el na xoolaat mbir mi. Marché bi moom lenn rek laa leen ci mere, parce que nee nañu dañ ko def appel d'offre restreint. Loolu bàyyi ci xel, Mohamed, li ma wax ni.
Appel d'offre restreint, xam nga mooy lan?
Waaw, mooy yow c'est-à-dire
Mooy nga tànn juróomi nit rek nga jox leen, nga ne leen yéen ci juróomi nit yi, yéen xool leen kañ laa ko war a, kan laa ko mën a jox. Man dama leen mere ci loolu. Man leen yéen, nous on est des patriotes, ñuy jaay oto, yeneen patriote di jaay oto. Yéen boo leen defee appel d'offre restreint, ñun naka la ñuy mën a duggee ci appel d'offre bi? Xanaa ñun du ñu sénégalais? Man appel d'offre Ghana mën naa cee bokk, appel d'offre Nigéria mën naa cee bokk, appel d'offre Mali ma bokk ci, mënumaa bokk ci bu Sénégal. Du n'importe quoi. Loolu man rus naa ko wax sax nit di ko dégg. Appel d'offre restreint lañ ko def. Te plus grave, xam nga kan moo yor mbiri vice muy questeur? Xam nga kuy questeur assemblée? Mooy suñu député de la diaspora bu Amérique, Aïcha Touré.
Ah ouais.
Je suis déçu. Naka ngeen woo seen xarit, seeni ay am di jàmm, seeni ay patriote, ne leen bokk leen ci? Je suis déçu parce que man Ousmane Tounkara, ku ma xam-xam na ne ci oto laay liggéey. Yow ak keneen ak keneen ak keneen, bañ nañ ko Sénégal, même bébé yi boo leen ne Ousmane Tounkara ci lan lay liggéey, daf lay ne ci ay oto lay liggéey.
Waaye yow kay xaal dafa
Xam ndax mer naa, bu ma meree ci mbirum oto laa mer, mais du ay mbirum.
Ci mbirum oto, waaye ci mbirum oto boobu nag, lu tax mu pose la ci question? Ndax gis nga, xaaral ma woon la, dama lay won, gis nga lii benn facture la boo xam ne nii, gis nga gis nga benn virement boo xam ne nii dañ koo def, fay ma ko ci benn lan ñu ngi koy waxee Toyota Hilux boo xam ne nii dama koo jaay.
Xam naa Hilux.
Waaw, Toyota Hilux boobu nag, 14 000 euros yoo xam ne nii dañ koo envoyé woon jox ma ko. Mais dama lay waxal ñii ci li ñuy liggéeyee, c'est-à-dire nit ki mënoo def, c'est-à-dire mooy offre ba pare tëj lépp, c'est-à-dire nit ñi xamuñ kan nga tànn nag, ñan nga tànn. Yow léegi fi mu toll nii restreint la, léegi ñi ci bëggoon a bokk sax duñ ci bokk. Nga ñëw, non, loolu moom wax dëgg Yàlla, kenn waxul nga jël patriote, mais nga jël nga ibbi lépp.
Ñëpp maak Sénégalais yëpp ànd. Alaaji Malick ak ñuy dégg, ndax xam naa ne sama waay la, lu ma wax dinañ ko dégg.
Non, man
dinañ dagg vidéo bi. El Malick, dellul ginnaaw ci sa appel d'offre yooyu.
Non, appel d'offre bi mu def moom tegu ko fenn.
Dellu leen ci ginnaaw. 50 millions bari na, te ña ngeen ko jox mérité wuñu ko, gënuñu ko mérité Sénégalais yi. Dellu leen ci ginnaaw te ngeen jox ko Sénégalais yi. Oto 30 millions doy na, oto 25 millions doy na. Voilà, ci dëkk bu mel ni Sénégal, dëkk boo xam ne on fait partie des 26 pays les plus pauvres au monde, oto 50 millions dafa jaggi dayoo. Dellu leen ginnaaw. Boo leen delluwul ginnaaw nag, affaire bi mën naa susciter ay manifestations.
Man nag, El Hadj Ndiaye, lu tax El Hadj Ndiaye, lu tax mënumaa wax ak moom, El Hadj Malick Ndiaye, lu tax mënumaa wax ci moom? Parce que sama cousin dafa nekk ak moom, te ñëw sama mbokk jolof jolof la. Moo tax lu ci bëri bëgguma ci dugg wax ci moom lu bari, ndax sama mbokk jolof jolof suba dañ may woo wax ma ay wax. Waaye nag la mu def moom tegu ko ci benn yoon. Wax dëgg Yàlla, man d'accord ma ci, tegoo ci yoon, ndax man mii bëggoon naa bokk ci offre bi.
Boo ma laajoon tey lan nga gën a mer ci Sénégal, damay ne on est des hommes d'affaires te on s'est battu pas pour des intérêts personnels, mais suñu dëkk. Balaa ñun ñuy dem investir dëkku jàmbur, balaa ñuy am business su dëkku jàmbur, mais dañu am suñu business. Mais Mohamed, dama bëgg a profité ci lii wax ko Sénégalais yi ñu dégg ko. Je ne me victimise pas, ah Mohamed. Balaa man may xeex ak Macky Sall, lu mu tuuti tuuti dafa, nous on est reconnaissant envers le président Ousmane Sonko. Bu ñu frustré, c'est Ousmane Sonko. Pour nag qui sont autour de lui, di yor yenn pouvoir yi, di tëj yenn buntu yi pour Sénégalais yi bañ cee mën a génn. Moo tax Sénégalais yi ñu bari ñun.